Bokki taalibe yi, kër Xaadim Rasul ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefuk Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, waa daara Islaahu Daara ni ci njiitul Sëriñ Saliou Gueye ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali bésub tari Alxuraanul Karim bi ñuy amal ca daara ja nekke ci Touba Xayra 2. Bés boobu la war a doon alxames dëppoog le 17 mars ci atum 2022, yemook 13 ci weeru baraxlu. Bés bi la nag ñu di ci woo mboolem julit yi ak taalibe yi, rawatina mboolem waajuru donga yi ak bokki jege ñaale yi ak mboolem dëkkandoo yi. Bokk yi, bés bi la nag ren ñoo ngi ko tuddee Sëriñ Abibu Mbàkke imam, dara jaaleel ko daaray Daarul Habib ci njiitul Sëriñ Amdi Moustapha Diop, ak daaray Taysirul Asir ci njiitul Sëriñ Modou Mbàkke, ak mboolem nday daara yi ci njiitul soxna Maam Marème Jaxate ak soxna Ummi Kalsom Fay ak soxna Say Tawa Diop. Waral bés bi la ñu di ko yëgal Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng, di ko yëgal itam mboolem waa Rabita bi ci njiitul Sëriñ Xaadi Jaxate ak mboolem waa Touba ca kanam, rawatina waa commission scientifique et culturelle ci njiitul Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng. Ñu ni programme ba ci bis ba daañu ko door 11h ci suba, gannaaw tàkkusaan ñu ñaan yeewee. Di fàttali itam ni bésu Alxuraanul Karim bile mën ngeen koo seetaan en direct ci Rafah TV ci fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, soppee Alxuraanul Karim, waa kër Cheikhul Xadim, bés baa ngi noonu le, muy bésub tari Alxuraanul Karim bi waa daare Islaahu Daare ni ci njiitul Serigne Saliou Gueye di amal ci Touba Xayra 2. Mu war a yemook alxames le 17 mars ci atum 2022, yemook 13 ci weeru baraxlu wile. Ñu di koy gël bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, mboolem wëllëre yi ak am di jàmm yi, bàyyiwunu kenn. Di ñaan képp ku teew ci bés bi, yal na sunu Borom faj say aajo ci barke Cheikhul Xadim, ci màggug Alxuraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.